Seetaan benn waay mu ne da doon waajal tabax bi mu doon tabax dëkku jàmbur Maroc.
Maroc, tout à fait.
Ñooñu nga xam ne dañu doylee tabax laa la wax. Mu dem dëkk yi foofu. Président yi fi mën a jaar ji mës a jaar yëpp France lañ mujjee. Moom mu dem Maroc.
Maroc.
Terewuñ ko ndax fu ko neex mu dem. Mais xaalis bi mu tibbee fii dem tabax rek ko benn, dégg naa benn palais la fa am, boo xam ne moo dàq sax bi mu palais bii. Xam nga yooyu yëpp bu ko deful woon te xam ni Yàllaay joxe. Bu nangu jotee mooy nangu.
Mooy nangu, tout à fait.
Bu faat jotee moom mooy faat. Te ñaanuñu ko Yàlla loolu. Waaw, mënul yombalal nit ñi te bañ ñoo indi fitna.
D'accord, mënul yombalal nit ñi te bañ ñoo indil fitna. Donc papa, da ngay wax lu am solo nag loo xamante ne ni vraiment.
Xam nga lu ma ciy teg?
Waaw.
Gis nga bi mu duggee ci oto bi ba tànk bi ne yem peng ci biir oto bi. Ñu tëjal ko bunt bi, may leen taxaw leen de. Léegi mu ne mën la daal di daw duggaat ci biir palais bi. Demagul de. Xaar leen ko ba oto bi dem. Ba ñu tëjee bunt bi nag oto bi dem, ma ne alhamdulilah rabbil alamin.
Kon papa, bi mu génnee sa xel dal.
Ah, sama xel dalul.
Ndax yaa ngi xalaat à chaque fois mun na kiiwaat.
Benk ñenk yi dafa bari.
Tout à fait.
Boo demee ba ni tey mu daal di kii rek, mu daal di indiwaat beneen ñëw teg.
Ñëw teg.
La ko Aziz doon wax, bàyyil pexe. Ngir Yàlla yonent ba dem nga màkk ba ñëw, bàyyil pexe.
Dëgg la.
Ànd nga sa jabar dem yooyu paas yooyu yëpp, foo jëlee xaalis bi du ci Sénégal. Waaye gërëmal Sénégal nag ci dëgg-dëgg.
Tout à fait.
Lan mooy dan maa dolli sëkk? Loolu waxu baadoola la. Baadoola mooy doxalee noonu, du gërëm mukk ñami daaw.
Ndeysaan.
Comme coy.
Yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la papa, mbégte la à chaque fois bu actualité bi tollee fii ñu toog di ko waxtaanee. Naam nag bu ñu jógee ci discours bi nga xamante ne nii maanaam Bassirou Diomaye Faye defoon na ko 3 avril bi, ñu jëm nag ci 4 avril bi la fa xewoon. Naam nag dafa xewoon, gis nañ ki nga xamante moom mooy général Moussa Fall. Je pense que di vidéo boobu daanaka viral na trop. Bi Bassirou Diomaye Faye di ko romb, mu nuyu ko, toojal ko. Naam sénégalais nag yëpp di xalaat que ni loolu noonu image la bi nga xamante ne nii dañ cee war a jàngaat, parce que gis nañ jamono bi réew mi daan yëngu, moo daan moom ci boppam moo daan génn naan def leen, boo leen deful ndànk am na ay kii ñuy andi xam kuñ ci jàpp ak lii ak lii. Tey mu taxaw kooku noonu mu daan wax wala bi wax ñi nga xamante ni ñoom la àndal, mu taxaw toojal ko. Image boobu noonu frappé ñu bari. Papa, bi nga seetaanee image boobu naka nga ko dundee?
Ba du looloo tax ñu koy waajal.
Looloo tax ñu koy waajal.
Waaw, parce que dama lire ci benn vidéo. D'abord waa ji doon njëkk a wax. Dama ree ba sonn quoi. Wax dëgg fa Yàlla. Man ndeysaan laa njëkk a wax. Ni ko ndeysaan. Cey nguur. Loolu yëpp ngir bànneexu nit. Dëgg la nag. Nañ ko jéem a comprendre te xam ni militaire moom ordre rek lay wéyee.
Dëgg la.
Ku la sut, ku lay sutti mbagg daal. Booye boo ñaan Yàlla mu doon nit ku baax koo xam ne nii. Même bu doonul nit ku baax, yow yoon may na la. Nga ne ko déet. Nañ doxalee nii. Xanaa di nga ko jox sa avis sax, wax ni ko lii kat baaxul, jekkul, rafetul. Nañ ko kiiwee nii parce que mooy gën baax, xalaatal ëllëg yooyu. Dara.
Dëgg la.
Ci li ma seetaan. Mu am kenn ku ma xool. Moom mu ne dañ ko koy bàkkee rek. Waaye furnu bi ci boppam ka ko doon upp keneen la ku dul woon moom.
Ndeysaan.
Moom ordre rek la doon suivre. Man ko nag ku ñuy jox ordre, waxuñ leen bul waxtaan kay.
Dëgg la.
Man jox ma ordre mais dinaa waxtaan ak yow. Di la seetal sa bopp. Ñi ngay jëf leen teel. Sénégal la ñu bokk. Comme yow. Du ñu ay jàmbur ngay xeex ak ñoom. Kon wàññil tuuti. Wala defee ko nii bokk wala naa. Bu loolu yëpp amul. Lu ñu yëkkati teg ko sa ko rek, man dama naan dagan na. Ba mu ñu gis lu gën boog te jekk ci nit. Te war na cee jàngi lu bari.
Ndeysaan.
Nu ma sori ci analyse bi parce que sant bi mu yore, sama yaay bon noonu la sant. Moom ak l'extraordinaire avocat.
Ismaïla Madior. Moom it Fall, man ku sant Fall vraiment da ngay diis ci man. Li ma bëgg wax yëpp, du ma ko tibb mag yenn la ko. Parce que au moins man am na lu may seet di rus sama yaay joojule ndax sant wi.
Mais papa, bi nga seetaanee image bi, donc mu ñëw Diomaye nduy ko, mu toojal ko, loolu lan nga ci jàng?
Àddina day wëlbatiku. Tey yow, ëllëg sa Ma ngoog.
moroom.
Te mu neex la, naqari la, fa la koy Yàlla di tóojloo, da lay forcer. Parce que boo ko deful ñu jël la denc la. Tooj boobu, bu tojul woon xam.
Ndeysaan.
Bu tojul woon. Allahu akbar.
Ndeysaan.
Ordre lañ ko teg. Boobu temps fàtte na li nga xam ne nii yëpp moom def na ko.
Ndeysaan.
Te ñu war ko ci natt pour delloo ko loolee nga mu def. Bien que duñu fayonte. Parce que dañuy wàcc justice rek def lu mu mën. Bu ko deful woon, justice boobu ñu doon wax di ko tudd noonu, mooy ñëw ñu laaj ko après li tax defuloo lii te waroon ko def. Ba pare nag,
Waaw.
dafa nekk kuréel boo xam ne nii, quand il y a trop de gradé rek, da ngay gis wujje bi day bari quoi.
Waaw, wujje bi.
Waaw.
Tout à fait.
Léeg-léeg ñu def loolu, nanguloo, ñu wut keneen ku ñu remplacer def ko, wala keneen ko ku nangu def te yow defoo, wala ñu waroon ko yóbbu ci yow pour réeral nit ñi ci xel, réeral nit ñi ci xalaat, parce que bu teyee kii def, boo liggéey mu daal di ne: ah, man kat defoon naa daaw, ren kii moo koy def.
Waaw.
Ñu dépasse ko ci kooku. Kooku daal di kii it moom it daal di ne: ah, man kat affaire yi mënu ma ko def parce que Sénégalais laa te lii mënu ma ko, seet leen beneen ordre wala ngeen seet beneen nit bu leen ko defal. Ñu ne ko: yow gendarme nga. Mu leer ne waaw, mais am na fi yeneen gendarme, pourquoi doo leen waxante ak ñoom? Xam nga yooyu yëpp ci wax la. Ñun ñu réer. Fu nekk ñu napp fa ne fii la, faa la, fële la. Ñun ci noonu rek la ñuy nekk. Non, nguur ki nga xam ne vraiment saa waay la te mën a wax. Dégg nga, mun wax moom, dañ ko waroon bàyyee ki jëfam rek. Parce que moom amul droit di ko def. Day santaane rek ñu defal ko.
Dëgg la.
Boole si nag koo xam ne nii mu nga ca suuf. Lam tooro buur godeel, lam tooro buuru gedel, lam tooro buuru gedel.
Buuru Gedel.
Buuru gedel, xam nga toog nañ fi mu wax la ne la tànk ñu ngi koy wax buur gedel.
Buur Gedel.
Ba xam fu muy yem.
Wa Sàll gaare.
Non, buuru grève lañ ko waroon tudde, parce que buñ ko déformé woon noonu, mu grève jëfinam. Waaw.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, comme bi nga xamante ni loolu am na, ñu koy toojal. Je pense que duñ toog te duñ ci wax ci image boobu, moom moo waral dafa jàng nag lu bari nga xam ne àdduna moom à chaque fois noonu lay demee. Yaa ngi koy wax sànq, tey yow la, bu subaa keneen la. Mais papa, bu ñu jógee foofu dañuy dem nag ci gouvernement bu bees bi li nga xamante ni nii tabb nañ ñi nga xamante ni ñoo war a nekk ministre. Naam, ñu gisoon gouvernement bu bi nga xamante ni nii bu président de la république nekk Macky Sall, ancien président, naam 39 ministres la woon. Donc ñu gis gouvernement bu bees bi def ko 25 ministres.
Mais mu jëlee ko wàññi ba 25.
Waaw, def ko ak 5 secrétaires. Bi nga gisee, waaw, ñu wàññi loolu, ban jàngat nga am ci loolu?
Muy 30. Waaw, xam nga loolu kii, je crois bu dul woon Diomaye wala Sonko, am na ku waxoon lu ni mel. Gouvernement bi jarul ñuy bari. Ndax am na ci yoo xam ne nii mën nañ leen boole dénk ko kenn. Ba pare wutal ko ci biir ay nit yoo xam ne nii conseiller la ñuy doon, titre conseiller lañ yore. Mais ñoom ñooy fonctionner loo ministère bi, parce que ministère bi dafa am ay département yu nekk ci biir département yi ñu koy gérer. Ay techniciens lañu yoo xam ne nii ku ci nekk yaa ngi wékku ci li nga xam ne nii ministre bi ci boppam moo la koy sant ci kii bi ñu doxal ministère bi.
D'accord.
Kuréel la boo xam ne ay techniciens la ñoom ñëpp. Da ngay gis conseiller un, conseiller deux, conseiller trois, mën nga am lu mat cinq conseillers. Dénk leen liggéey bi, sauf leen ko, ñoom ñu yore ko di ko doxal. Moo tax ministre yi fii, je peux dire que ni neex na neexul, parce que diisaay ba.
Waaw.
Waaw, parce que ba ñu du ñu yem ci loolu rek, bu ñu liggéeyee ba pare, léegi compte rendu bi day doon réunion bu mag boo xam ne te du benn bés lañ koy def. Mën nañ ko def ci 2 fan, ci 3 fan, ça dépend ci liggéey bi ni mu toll. Buñ ko xaymaa rek seet ko, mën nañ yore ministère bi.
Waaw, département yooyu ay techniciens ñoo koy doxal, ñu tuddee leen ay kii conseiller un, conseiller deux, conseiller trois, ça dépend ci conseil ni ñu toll. Ñoom ñoo yore liggéey bi, fit na liggéey bi yëpp. Ñoo koy liggéey.
D'accord papa, loolu yaakaar naa am na solo. Naam, dañuy dugg nag ci ñi nga xamante ni ñoom lañ jox poste ministère. Ki ci njëkk dañuy dem ci.